Bari pexeek tànk bu gudd ak barke, ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa, du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.
Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki réew mi, mbokki àddina bi, delsiwaat nañu ci seen émission bi nu tuddee Axiru Zaman. Di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ni yépp ñoo koy seetaan fu ñu mënti nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Jataay bi weesu ñi ngi doon waxtaan di fàttalante loo xam ne ni ñun ñëpp tabaarakallahu ñoo ko bokk ci réew mi, muy wootekat yi nga xam ne ñooy woote. Defoon nañ ci ñeent jataay jagleel ko kële di El Cheikh. Ñu waxoon leen ne jataay bi weesu lañu ko tëjandi, lañu ko tëjandi ba mu laajaar ko ci jëmmi jamono, incha Allah. Tey nag sunu waxtaan dañ koy jooyalaat rek lu jëm ci wàllu réew mi ak mag ñu baax ñi nga xam ne amoon nañ ko fi wala am nañ ko fi sax laay wax, ñàkkuñu ko. Ñu fàttalante, ñu bàyyi xel ne mag ñi waruñ leen a jàppee ne ay mbërum làmb wala footballeur wala nangam yoo xam ne nii dañ leen di jël jàppee kii mu nekk sa àndandoo, keneen ka ca des nekk sa adversaire. Nga war a jël kii dóor ci kaw kële, jël kii teg ca kaw kële. Loolu ñu bàyyi ko xel, ndax fan yi coow li bari na lool ci réew mi ci wàllu googu noonu le. Kenn ku nekk yaa ngi jël sa maam di tagg, baax na, am na solo, di yëkkati, baax na, am na solo, di kaweel, baax na, am na solo. Waaye li ñàkk solo mooy jël sa maam teg ci kaw maam yépp, ñeneen maam yi nga ne duñu dara, sa maam rek kay dara. Lu mel noonu li mën a jur ci réew mi ci ak yàqute, rawatina mën a jur fitna joo xam ne ni bu tàkkee xamuñu fan lay yem. Surtout ndaw ñi nga xam ne nii léeg-léeg yu mel noonu bu ñëwee, seen xadar, seen tàngoor la ñuy topp, au lieu que ñu jiital seen xel, mais seen xol la ñuy jiital. Mu yell ñu fàttalante démb mag ñi seen nekkin bu rafet, tey buñ ko jël soppi ko def ko mu mel ni dafa am lu ñaaw lu doxoon ci diggante mag ñi, ba ñi nga xam ne fekkewuñu woon jamonoy mag ñi jàppee mag ñi ne démb dañoo noonoo woon, ba tey sët yi dañoo war a noonoo, taalibe yi dañoo war a noonoo. Loolu noonu le moo waral tey ñu def waxtaan wi ngir fàttali sunu bopp, mais fàttali ñi dëkk réew mi. Danañu fàttali Awsu ak Xasraj, wane seen histoire démb li demoon ba fay doon bëgg a tàkkaat, te dara indiwu ko lu dul seen maam moo manoon maamu ñële. Ñee ñu ne leen déedéet, sunu maam kenn mënu ko woon, ñun la sunuy maam manoon. Loolu fitna jëm naroon a jur. Waxtaan wi foofu lay basé wu ngir ñu mën cee sukkandiku ngir fàttali sunuy bopp, fàttali sunu bopp, mais itamit ñu fàttali sunuy mbokk. Mais laataa loolu dañu am ñaari yu nuy ubbee. Ñaari mooy bi ci jiitu mooy mbirum Masaalikul Jinaan. Omar danañu wan léegi jumaa ji nga xam ne ëllëg ak jàmm incha Allahu taala ci aljuma ji lanu koy ubbi. Mu nekk sagu Sénégal, nekk sagu àdduna bépp. Kuy doomu aadama bëgg lu baax rek sa sag la, waaye rawatina ci biir doomu aadama yi jullit ñi, waaye rawatina ci biir jullit ñi waa tasawuf, waa tasawuf gépp kenn desul, rawatina ci biir tasawuf yoonu murit. Sagu képp ku bëgg lu baax la foo mënti nekk, waaye ci biir ñu bëgg lu baax noonu kuy jullit, kuy jullit rek, ci biir jullit ñi nag kuy waa tasawuf, ci biir tasawuf kuy murit. Ñu ciy ndokkeel umma islam bi yépp, ndokkeel goo xam ne nag ñu ngi koy tibbee ci sunu xol. Su ngeen gisee tey maa ngi takk nii benn carte boo xam ne carte presse la pour di waajal ëllëg ak jàmm incha Allahu taala danañu bokk ca ña fay teew. Carte bi léegi laa ko jëlee fële ca DTV bi nu noppee émission.
Ngir ñu war a waajal ëllëg incha allahu taala Masaalikul Jinaan, pour wan leen ne du mbirum Tiijaan, du mbirum murit, du mbirum xaadir, du mbirum ibaadu rahman, du mbirum laayeen, waaye mbirum képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illa allah la wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, te mbaax ñor la. Xanaa ku baax ñorul, wala ku parparloo yitteel, wala ku ananiya, égoïsme yitteel, waaye képp koo xam ne jullit nga, rawatina nga dëkkee fii ci Sénégal, foo mënti bokk, foo mënti jokk, su fekkee Masaalikul Jinaan seddul sa xol, war nga xoolaat sa njullit, war nga xoolaat sa njullit. Léeg-léeg nag jàngoroy parparloo, te loolu mooy thème bi ñuy waxtaanee, fi muy yóbbu nit léeg-léeg da lay yóbbu ba ci jumaa ji nga moomale ko murit. Lu tax? Mooy kat ña ngi ko dooroon ci jamonoy Sëriñ Saalihu Mbàkke, Sëriñ Baara Mbàkke ñëw wëyal ko, Sëriñ Sidi Muxtaar ñëw wëyal liggéey bi, def ci lu yaatu, ba Yàlla dogal mu matee ci toogaayu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na ko Yàlla yàggal te wéral ko. Man nga jàpp ne kon murid yi ñoo ko moom. Waaw, murid yi de ñoo ci gën a fés ci seen alal, ci seen doole, ci seen xalaat, waaye nag du murid yee ko moom, mais jullit ñi ñoo ko moom. Ndax bu waxtu julli juróom jotee, Masaalikul Jinaan du murid rek la ñuy jox autorisation, wala ku ñëw ñu ne la neel murid nga pour jullee fi, wala ñu gis ne am nga màndarga buy wane ne murid nga pour jullee fi. Waaye bu julli jotee, kuy jullit man nga dem jullee ji Masaalikul Jinaan. Ëllëg incha allahu taala boo fa demee, ñi bëgg lu baax ñëpp bokk ci kër yëpp da nga leen fa fekk, muy murid, muy tijaan, muy xaadir, muy laayeen, muy ibaadu rahmaan ba, ñoom ñëpp da nga leen fekk ca Masaalikul Jinaan. Xanaa ku bëgg lu baax wala ku bokk ci biir yooyu ma tudd, par parloo ñor la. Man nga jàpp ne jumaa ji jumaay murid la, te boo déggee baatu jumaa murid, jumaa tijaan, jumaa xaadir, jumaa ibaadu, loolu majaaz aqli la. Maa ngi koy wax léegi ci télé bi, maa ngi gis benn vidéo, am mel ne mbokk mu ci nekk di wax naan waaw, Sénégal xoolal li fi am rek, mooy jumaa ji moomale nañ ko murit, jële ñu ne tijaan, jële ñu ne xaadir, jële ñu ne nàngam. Ma ne ko loolu ngay wax ñàkk xam la, yooyu du waxu dara. Dinaay dégg ay nit di ko wax lu baree bari. Léegi ana Yàlla jumaayam yi? Wa anal masajida lillahi fala tad'u maa allahi ahada. Jumaa yi, jàkka yi Yàllaa ko moom, waaye léegi xoolal, jël nañ jàkka yi moomale ko nit ñi, jàkkay diw, jàkkay diw, jàkkay diw. Ma ne ko ñàkk xam la. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo demee fële ca Madinatu Munawara, jàkkaam ji dañ naan jàkka yenent bi. Moom sax moo ko idaafa ci boppam ne masjid yi, ku julli ci sama jàkka ji am nga junniy julli ci sama jàkka ji. Masjid yi comparé ko ak annal masajida lillah wa annal masajida lillah. Jumaa yi Yàllaa ko mu, yenent ba noppi ne sama jumaa. Nga dem fële ñu ne masjidu Bilal, dem fële ñu ne masjid Aboubacrine, dem fële ñu ne masjid Ben Laden, mosquée Ben Laden ca Màkkatal Mukarram, masjid Xëyf, nangam nangam. Yooyu noonu le nga xam ne dañuy tudd jàkka tuddaale ci nit, nit kooku la ñuy teralee loola, waaye dëgg-dëgg Yàlla moo ko moom. Bu ñu jëlee lu Yàlla moom, ñu askanale ko nit pour teralee ko nit kooku noonu la. Leneen lu dul lool nag, buñ ko askanelee Yàlla pour teddal loolu la, comme lu mel ne weer wi ñu nekk muy weeru Muharram, dañ naan shahrullah. Idaafa giñ ko idaafa ci sunu borom li taadimi shahri la, pour màggal weer wi la, mais pas màggal sunu borom. Lu sunu borom moom nag, comme jàkka, buñ ko askanalee nit pour màggal nit kooku noonu la, waaye du jàkka ja ca boppam moo cay màggee. Kon buñ ne jàkkay murit, pour màggalee ko murit, buñ ne jàkkay tijaan, pour màggalee ko tijaan, buñ ne jàkkay ibaadu, pour màggalee ko ibaadu, comme jàkkay yenent bi pour màggalee ko yenent bi, jàkkay Aboubacar pour màggalee ko ko, jàkkay Bilal pour màggalee ko ko. Waaye loolu noonu la ñuy tuddee majaaz al aqli. Waaye majaaz xaqiqi mooy wa anna al masajida lillah, jumaa yi, jàkka yi Yàlla moo ko moom. Loolu tamit dafa mat a bàyyi xel, bañ xam ne murit moomul jàkka, tijaan, qaadir dëggi-dëggi moom, mais moomu teral la, waaye dëggi-dëggi moom Yàlla moom mooy borom jàkka ji. Doo dugg ci jàkkay murit fekk ñuy jàng fatiha murit, doo dugg ci jàkkay tijaan fekk ñuy jàng fatiha tijaan. Bu ñu ne fii zawiya tijaan la, bu julli jotee fatiha ku saar bi ñëppuy jàng la ñuy jàng, dañuy nodd ni ñëppuy noddee, liqaam ñi ñëppuy liqaamee, jàng fatiha ak saar, rukkon ni ñëppuy rukkonee, sujjoot ni ñëppuy sujjootee, taaya ni ñëppuy taaya, sëlmal ni ñëppuy sëlmalee. Nombre de rakk yi murit, tijaan, xaadir, laayeen ñoo ci yem. Kon baat yooyu nañ koy jàngataat léeg-léeg buñ koy dégg, bañ a tëb rek Dégg tëll rek ne matt ma damm na, waaw, jàkkay murit nangam. Ba léeg-léeg mu baare ñenn ñi ba nga ne yenn jàkka yi doo fa julli ndax jàkka ji ibaadu baa ko moom, jàkka jee murit baa ko moom, jàkka jee tijaan baa ko moom. Yooyu noonu nañ ko bàyyi xel. Beneen bi, gannaaw loolu, muy invitation boobu nga xam ne, wala muy bége googu nga xam ne bége nañ ko jumaa jeeg liggéey beeg yëpp, tabaarakallaahu, mooy ñu invité ci ñëpp, ñu am mbégte ci jumaa ji. Moo xam ku jege la wala ku sori la, ñëpp nañ ci am mbégte, ku bëgg lu baax. Rawatina nag koo xam ne nii bu fekkoon ne gis nga ne yoonu murit am na kenn ku ci nekk am wax ju mu wax ju déranger wala jëf ju mu jëf ju déranger, nga wax ko ci àdduna bi ñëpp dégg ko. Jumaa jaa ngi nii, kon wax ko ba ñëpp dégg ko pour wane ne béggee nga ko. Te loolu moo may delluwaat tuuti ginnaaw balaa maa ñëw ci ñaareel bi ci li ma bëgg a wax pour jàll ci li nga xam ne mooy sunu thème. Fan yii nii, ñaari émission ci ginnaaw, bu ngeen toppee, maa ngi naan leen kenn du ma wax loo lu ma bëggu la wax. Man kenn luyewu ma wala nga jënd ma ba di ma def loo lu la neex wala nga may wax loo lu ma neex. Man damay wax ne lu may wax, man maay dem ba gis ne war naa caa wax, ma gëm ko, wala nit wax ma la ma gëm dëppoog la mu gëm, ma jël engagement. Du ma ci wax ngir nit, mais dama ciy wax ngir sunu borom. Fan yi ñu bari maa ngi gis ñi ngi partagé ay vidéo, ñaari vidéo. Ñenn ñi sax dem nañ ba yónnee ma ko. Ki ma ko njëkk a yónnee moom, la ma ko wax dégg na ko. Waaw, la ma ko wax dégg na ko. Waaw, sëñ diw wax na ci aj, sëñ diw wax na ci julli, te da nga cee war a def wax. Ma déglu ñeneen ña ca wax, ak sax ka ma ko njëkk a yónnee pour wax loo ma ko, génnee na diw ca lislaam, génnee diw ci lislaam, ne léegi aca Maxtaar Sarr waxal, c'est-à-dire Maxtaar Sarr waxal ne diw ak diw génn nañu ci lislaam. Ma ne ngeen arrêté seen caaxaan yooyu. Man kenn du ma dugal ci yu mel noonu. Amul lenn loo xam ne dégg naa ko fi lu nit wax loo xam ne ci vidéo yuñ may wax lu ko génnee ci lislaam la, amul. Vidéo boo ci jël, ñu bari ñu ci wax, benn dëgg lañ ci wax, wax téeméeri fen. Man maa ko wax. Dama ne woon nag du ma ci wax, te sax du ma ci wax, ndax du ma delluwaat. Su ma ci doon wax it, ñeneen ña ma cay wax loolu la ñuy wax du ma ko wax. Leneen lu bokkul ak ñoom la ñuy wax moom laa ciy wax. Moo tax damay préféré sama position bi ma nekk ba tey ma nekk ca, mooy kenn du ma dugal ci détail yu mel noonu, rawatina ma xam man lan moo nekk ci ginnaaw détail yi. Makhtar Sarr ca Màkka def na benn vidéo wax ci El Cheikh. El Cheikh ay àndandoom ak wahabiya yi koy jàppale, yi jàppale taalibi El Cheikh yi, te loolu gàcce gu rëy la ci taalibi El Cheikh yi. Ñu toog ba mu yàgg am ay wahabiya yu ñëw lëkkaloog ñoom pour ñu ngi leen di jàppale. Gannaaw Makhtar Sarr nee na Mahdi yu du El Cheikh, nee nañ kon nañ wax keneen ku ko mos a woote. Ngeen yaakaar ne man mën ngeen ma dugal ci seen caaxaan yooyu ba ma dugg ci? Man maay dem ci bàmmeel ya fekk ña ñu suuloon, ma sulli leen, naan damay wax ci ñoom lañ doon wooteeg lañ wootewul. Yooyu mënu leen ko am. Léegi ba ñu tàntee foofu la ñu xëy naan waaw, léegi dem dagg ay vidéo indi naan ma wax ci ne nangam ak nangam ak nangam, di ma utal fu may jaar. Yooyu laa wax ne booba ngeen teg ko ci suuf. Lu ngeen yónnee ak lu ngeen bind, ñenn ñi gis naa ko. Mais dama ne man bu may wax ci dara, rawatina circonstance bi ñu toll, di wax ci El Cheikh, ñu ne waaw du moom kese, am na ñeneen ñu bari ñu fi nekk ñoo xam ne nii woote nañ lu mel ne lim woote, am na ko def lu mel ne lam def. Mais fekk nit a ngi ñëw bëgg ma wax ci mbir, fekk waxoon naa ci mbir, nga ne ma da ngay comparer la nga waxoon ci mbir ak mbir mii nii, yàq nga sa wax. Doo wax loo Makhtar Sarr, te kenn du wax loo Makhtar Sarr. Man kenn du ma influence. Te loolu mënoon naa ci indi détails yu bari. Am na ci kenn koo xam ne ni Omar Sall, mën naa tudd turam, gis naa benn interview bu mu def fan yii nii, di défendre El Cheikh, moom Omar Sall, naan waaw, coow lii fan yi dégg ngeen ko, ku nekk ca Màkka ñu ne dafa woote ne nangam la, am ku taxaw di ko attaqué, oustaz yi nañ ragal Yàlla. Te loolu nga xam ne kooku moom la woote, am na ma sàmba ma paate mu ko fi woote woon te waxuñ ci dara, nañu ragal Yàlla. Ma ne waaw, xam nga ku comprendre lu ku gis waa ji muy wax, da ngay teg ne li muy wax ñor na ko, te fekk xamul ne dafay am benn rendre compte wala dafa am benn tontu bu muy bëgg a tontu te xamul nu mu koy tontoo. Omar Sall moom di défendre El Cheikh tey mooy bërki démb ki waxoon Cheikh Ahmada Tidiane catholique la woon. Ma def ci moom neuf émissions Axiru Zaman, woo ko comme ni ma wooyee woon El Cheikh, pour ñu débattre ci li mu wax ci audio yooyu noonu. Li laataa ma koy tontu moom, ma woo ko téléphone wax ak moom, mu ne ma dafa am lu nekk, mais ma tontu. Su ma tontoo ba pare, moom lu mu war a wax dana ko ci wax. Ba léegi miig la def, waxu ci. Njabootam gu ndaw gi mboccoroo ci, léeg-léeg kenn tëll fale génn ne mi ngi may jéem a tontu, te xamul ne seen bàyyi xam naa ne moom la ñuy tontul.
Léegi kooku mooy toog ba mu yàgg naan ma waaw, boo waxee ci nangam da nga war a wax ci nangam. Man ma xam li nekk ci ginnaaw manipulation yooyu ñuy def yépp. Mooy gannaaw wokkoon naa ko moom ci boppam, woo naa ko te am mënumaa wuy si, ndax tegal naa ko la ma ko tegal neuf émissions, amul benn bu mu ci mën a tontu ci xam-xam. Mais occasion mel ni la mën a profité pour jël ay xeeram, jàpp ne dana ko joor pour mu yegg si ci man, te xamu ne dañuy nax seen bopp. Affaire bi du ngeen ko réglé ci El Cheikh. El Cheikh, yéen bu bokkoon ci yéen du ngeen ko dénoncé. Man liy wane ne parparloo mucc naa ci mooy bu fekkoon dama leen a fekk yéen ci seen philosophie bi nga nekk, doo gis kenn ku bokk ci wahabiye yi am kenn ku juum ci seen biir mu taxaw def émission wala mu def benn vidéo pour ne mi ngi koy dénoncé. Bal da ngeen di nëpp nëppal ki bokk ci seen biir. Man mais loolu Yàlla muccal na ma ci El Cheikh ba ma koy dénoncé. Dénoncé wu ma ko en tant que wahabi, mais dama ko dénoncé en tant que kuy woote wane tijaan la. Ma ne li muy woote du dëgg, loolu kuy parparloo dina ci mucc, du ko def. Li tax ma indiwaat loolu moo tax ma ne ma arrière tuuti ci ginnaaw. Léegi kii nga xam ne pare na, moom pare na pour ne la am na benn nit ku juum ku bokk ci waa tasawuf, ku bokk ci tijaan wala mu bokk ci murit, ba njuumteem loolu jàpp na ne ñëpp dinañ ci war a wax. Acca, Masaalikul Jinaan a ngi nii, moom fierté la war a doon ci képp kuy julli. Def leen ci vidéo ngeen wax ci ba pare, ngeen rafetlu ko, bégee ko. Su ko defee nag ñu xool ndax war nañoo jàll ci leneen wax ko. Waaye bu fekkee ne bu amee lu rafet ci tasawuf sa yoon nekku ci, mais lu ñaaw ci tasawuf sa yoon bu mu ci nekk, loolu mooy ku honnête. Mais yeneen yi du honnêteté. Rawatina man ma xam li nekk ci ginnaaw vidéo yooyu ngeen di dagg yëpp, ngeen jógee fële tëll naan waaw, waxoon na ci El Cheikh ak ma Paate ak ma Demba, kon na wax ci Masamba ak Masamba. Yooyu du jàll, teg leen ko ci suuf. Man kenn du ma waxloo ci lu ma war ta wax wala lu ma bëgg loo wax mukk. Lu may wax day dem mu nekk sama pas-pas, nga xam ne pare naa pour wéer ci, bu ñëpp àndul ak man, sama ngëm-ngëm la, pare naa pour wéer ci. Bu laajee dugg bàmmeel, ma pare pour dugg bàmmeel. Bu laajee dugg kaso, ma pare pour dugg kaso. Lu mu laaj, ma pare pour def ko. Mais man duñ ma manipuler. Te am na ñenn ñu ñuy influencer ba ñuy génn def ay vidéo, def ay audio, di wax yoo xam ne naxa sa xandang la. Mais man kenn du ma influencer. Ku leen neex na ngeen influencer ko. Loolu it c'est important ñu leeral ko ci point boobu ñu toll. Li ma bëgg a wax foofu yëpp daal mooy bu fekkee ne yaa ngi bokk ci diiney lislaam te am sa moromi jullit yoo xam ne lu ñu rafetle yow sa yoon nekku ci, doo ca wax lu dul wër nga lu ñaaw, kon leneen ngay def lu dul da ngay liggéey lislaam. Mais yàqkatub lislaam dëggi dëggi yàq mooy ku mel noonu, mooy koo xam ne mi ngi xaar mbokk jullitam bu def njuumte kese lay xaar, mais du mos a am lenn lu mu wane ci mbokk jullitam yooyu di def njuumte lu rafet loo xam ne def nañ ko. Yooyu dafa mat a bàyyi xel. Beneen bi ci ñaareel bi ñuy ubbee laataa li ñuy wax mooy mbirum Oustaz Taïb Socé. Oustaz Taïb Socé, fii la ñu taxawoon waxoon leen ne Oustaz Iran Ndaw ak ñi mu àndal, ñoom Oustaz Alioune Sall, ñoom Mame Makhtar Gueye bu Jamra ak mbokk yi ñu àndaloon yépp, di ko defal téléthon pour mu génn ca kaso ba. Ñu woowoon ci mbokk yi, fa tabaarakallaahu, defaat ci beneen audio yi tamit, woo ci mbokk yi. Mbokk yi bari wuy si ci. Am na ñoo xam ne ci ñun ñii la ñu jaar yónnee ñu. Mujj gi dañu leeral ci audio bi ne kuy yónnee, numéro Oustaz Iran ak turam joxe na ko, ku nekk mën nga jaar foofu yónnee. Gannaaw nag dañu taxawoon fii wax leen, danañ taxawaat fii sant leen pour wane rek Sénégal léeg-léeg li fi am. Xam nga biñ ne nañu dajaleel Oustaz Taïb Socé, am na ñu baree bari ñoo xam ne ña nga naan waaw daganul ak warul, waruñ ko def ak yu ni mel. Waaye ña ca nekk am way gu toll ni yooyu noonu lijjantiwuñ ko lu dul am fullaak fayda ci la ñu nekk ba Yàlla matal ko. Waxoon naa ko ci audio ba ne lu raw 100 million bu jullit ñi takkatoo mën nañ ko def. Bu jullit ñi takkatoo mën nañ ko def. Te dafa bokk ci fardu kifaaya yi nga xam ne Cheikhul Khalil mi ngi koy tudd ne fardu kifaaya la. Bu ko ñenn defee mu wàcc ñi ci des, mooy fexe ba ku ñu jàpp mu nekk ci loxo noon yi, nekk ci kaso bi, nga fexe ba ñu libéré ko. Imaam Xurashi bi muy firi waxu Cheikhul Khalil jooj dane walaw bi jamii amwalil muslimin, donte mboolem alalu jullit ñi la ñuy dajale pour libérer ki nekk ci tabaarakallaahu loxo noon yi, warees na ko def. Kon effort bi nga xam ne mbokk yi def nañ ko, ñoom Oustaz Iran, ñu jaajëfal leen ci. Waaye ñi nga xam ne tamit yëkkati nañ seen alal yónnee ko, ñenn ñi am na ñoo xam ne seeni oto la ñu jaay ngir def ko ci, ñenn ñi yëkkati seen terrain def ko ci, dégg naa sax ku yëkkati këram def ko ci. Yooyu ay gestes yu rafet la tabaarakallaahu. Te ñi ngi ñaan noonu ñu mànkoo ngir sottandoo lii ngir mu saafarawu, nañu delluwaat ci philosophie mànkoo boobu, xam ne l'islam soxla na ko.
Lislaam soxla na bu yu mel noonu amee, ñu jël kenn ku nekk fa nga bokk, nga teg ko à côté, xam ne dafa am benn cause bu taxaw, muy cause l'islam, ñun ñëpp ñu défendre ko. Loolu lu ama am solo la. Tey Oustaz Tayib nit mënoon na wax ne fee la bokk ak bokkul ak fëleeg, ba tax nga maandu ca. Waaye nii ñu defee, nga xam ne ku ne da nga nëbb fu nga bokk, ñii am 100 joxe, ñii am 200 joxe, ñii am 1000 joxe, ba mbir yi saafarawu. Loolu image la bu rafet ci l'islam, te ku bëgg lu baax loolu ngay béggee. Yooyu nag lañ war a encourager, xam ne diine ji soxla na ko. Diine ji soxlawu rek ŋàññi, xas, saaga, génnee kële ca diine ja, dugal kële, far fële, beddi ñële. Diine ji fii mu toll, franchement, am na leneen lu mu soxla. Am na leneen lu mu soxla. Ku gis lu jaaduwul, d'accord pour lu jaaduwul la nga taxaw ba mu dëñ. Waaye nag nañu xam ne lii l'essentiel bi mooy ñu nekk benn. Ñi pare nag pour ñun ñëpp ñu nekk benn, kenn ku nekk ñu tàll la loxo ne la kaa ñu nekk benn. Ñi nga xam ne nag ñoom seen montre yi, ni may wax, dafa xooju ci ndox, ñu bàyyi leen fële, weer seen montre yi ba mu wow, ñu seet nuñ ko réparé. Am na ñu mel noonu ci biir jullit ñi. Am na ñoo xam ne ci biir jullit ñi seeni montre dafa xooju ci ndox. Lu baax lu nekk seen yoon nekku ci, waaye lu ñaaw lu nekk ci jullit ñi ñu nga ci biir. Ñooñu nag, sëñ bi, seen montre a xooju. Ñi am pas-pas, bul xool kii murit la wala tijaan la wala xaadir la wala nangam la, mais xoolal jullit la. Bu cause l'islam taxawee, ñu jël yooyu yëpp teg ko à côté te défendre cause l'islam. Bu ñu paree nag, ku ne ñibbi sa kër. Bu nu noppee, ku ne ñibbi sa kër. Ci loolu laay ubbee, mu nekk ñamale gi gudd na, waaye tamit ci li ñuy waxtaanee lay duggaat, ndax li ñuy waxtaanee mooy moytandikuloo sunu bopp ak sunu waa réew, sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi jaaroon, liggéey fi liggéey bu rëy biñ fi liggéey, liggéeyal ko lislaam ji. Mag ñooñu tey ñu jël leen def leen jaasi, kenn ku nekk gàddu ko ci sa loxo, bëgg ko dogee sa bopp morom. Du dëgg, du yoon. Damay fàttali, damay fàttali, fan yi coow lu bari juddoo na ci livre Iba Der Thiam, bind na am lu mu wax, nangu ne njuumte la, dana ko rectifier, mais coow li ba léegi ñu ngi koy coow. Mais léeg-léeg dérapage yu bari daf ci am. Yow da nga bàyyi li ñuy dund tey, war a dem arriéraat année yi 100 at ci ginnaaw, war a sulli ji mag ñi pour war a am yenn yoo xam ne da nga ko dekkalaat. Te li ngay dekkalaat, ndéem lu rafet la ñu mën a wax, waaye loo xam ne luy jur ñux ñuxi la ci xol yi, nañ ko éviter. Attention, attention, attention. Sénégal ñi ngi tudd gaz, di tudd pétrole, di tudd zircon, di tudd or, di tudd yeneen ak yeneen ak yeneen. Lii Yàlla wërsëgale Sénégal, bari na ay réew ci àdduna bi ñi ngi ko bëgg te amuñu ko. Coow li bari na ci tubaab yi, ñu sëpp pétrole bi, gaz bi, nan la ñuy def ba teg ci loxo? Li gën a gaaw nag pour ñu jël suñu ressources yooyu yëpp teg ci loxo mooy ñu fexe ba taal réew mi. Te essayé nañ ko ci côté bu nekk, antuwul. Léegi nag, bu ñu deful ndànk, ci côté maam yu baax yi fi jaaroon, liggéey fi liggéey bu rafet biñ fi liggéeyoon, ci maam yooyu la ñuy jaar. Attention, attention. Kiy wax di tudd maamam wala di tudd maamu jàmbur, lan mooy intention? Lu ne ci ginnaawam, ñu ne ci ginnaawam, ndax at taarixu yatakarrar, l'histoire se répète. Nañu delluwaat jàngat histoire al Aws ak Xësrëj. Aws ak Xësrëj ñaar lañ ñoo xam ne ñoo bokk même famille, mais ku ne parti ba nga féete. Ñoo bokk même maam, ñoo bokk même maam. Mi ngi mel ni rek nga ne Murit ak Tiijaan Sénégal, Alaaji Maalik ak Sëriñ Tuuba Sénégal, ñoo bokk même maam, muy Maam Maara Mbàkke. Awsu ak Xësrëj noonu la nu meloon, ñoo bokk même maam, mais am fitna bu duggoon ci seen diggante, ñuy xeexoo. Daje nañ ci ay guerre yu bari, ba bi ci mujj mooy harbu Buasa, nga xam ne 5 ans Avant Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw Madinatul Munawara wala l'islam di dikk, ci la guerre boobu jeex, muy xarbu Bu'aasa. Nga xam ne xeex nañu 120 at ci yenn taarixkat yi li ñu yaxal, 120 ans. Ñaari famille yooyu noonu le xeex nañ ko te ñoo bokk même maam, 120 ans, 120 at. Bi ñu mujjee guerre, moom lañ tuddee guerru Bu'aasa, guerru Bu'aasa. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee Madinatu Munawara, ci la woo xeet yooyu ci lislaam ba ñu gëm ko, dugg si ci lislaam. Lislaam raxas seen xol ba noonoo ga nekkoon seen diggante, nga xam ne dañoo meloon ne ay xaja ki muus. Noonoo googu lislaam raxas ko ba mu set wecc. Lislaam raxas ko ba mu set wecc. Loolu neexul yahuud yi nekkoon Madinatul Munawara. Dañu bàyyi xel bu baax li may wax. Juboo googu Awsu ak Xasraj juboo, juif yi nekkoon Madinatul Munawara neexu leen, ndax li doon seen intérêt mooy ñooñu réeroo. Rawatina kañ la ñu juboo? Mooy bi Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wootee lislaam, ñu gëm ko. Loolu moo leen jubale, te juboo wunoog Yonent bi, bëggunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bis am benn yahud boo xam ne ku bañoon lislaam la, ku bañoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la, ñu koy wax Shaas Ibnu Qays. Shaas Ibnu Qays mu romb ci pénc mi, gis kenn ci waa Laws mi ngi toog, Aws, kenn ci waa Xasraj mi ngi toog, ñi ngi waxtaan ba tàppante, kontaan, reetaan. Loolu di tàkk ci xol bi. Mu ne lii daal naqari na ma naqari gu toll ne faaw ma def pexe pour delloo siwaat la xewoon ci seen diggante. Mu dem fay benn xale yahut, benn xale yahut ne ko: demal nga duggal ma ci biir ñële, nga bokk bokkulu ci seen biir ci waxtaan, waaye ci biir waxtaan wi fexeel ba fàttali leen histoire bi doxoon ci seen diggante, rawatina yawma Bu'aasa, muy xarbu Bu'aasa. Ka mu fay nangu loolu, daal di ñëw fekk leen ñoom ñaar fi ñu toog, waxtaan wi xumbu, ñu ngay kaf di ree rek. Mu tàmbali fàttali guerre bi amoon seeni maam ca bisu Bu'aasa. Te guerre bi waa Awsu ñoo dominé woon waa Xasraj ci xarbu Bu'aasa. Benn famille bi moo mënoon beneen famille bi. Léegi loolu nekkoon loo xam ne ñux-ñuxi la ci seen diggante, mais yahud boobu dafa ñëw rek dugg ci seen diggante, fàttali loolu rek, kenn ku nekk jàpp jàmburam. Gis nga, laataa muy noppi, fekk dafa tàmbali, am na yenn woy yu mokkaloon, kenn ku nekk woy ya nga doon ŋàññee sa morom, mu jël woy yooyu noonu leen dekkalaat ko. Kii di woy di tagg maamam, di ko kañ, di wane ne maamam moo man diw. Keneen ki tamit ne déedéet, yéen loolu rek ngeen di wax, mais tamit sunuy maam nangam ak nangam lañ waxoon, yéen tamit ci seeni maam. Gis nga, laataa ñu fay jógee, ñaar ñooñu jug nañu jàppanti ba kenn ku nekk jël dënnam teg ko ci moromam. Ñeneen ñi seen leen, kenn ku nekk ñëw jàpp sa mbokk, laajte lan moo xew. Ñu ne waaw, xanaa kii ñëw naan sama maam keroog maamam a ko mënoon, tàmbali woy ay woy. Ñeneen ñi ne ah, mais yéen tamit loolu noonu jeexoon na, mais attention, lu ngeen wax ci sunuy maam, ñun tamit mën nañ ko wax ci seeni maam. Gis nga, ci lañ demee ba joxante rendez-vous, ñoom ñaari famille yooyu nga xam ne juboo woon nañ at yu bari, bi lislaam ñëwee ñu joxante rendez-vous, ne léegi sax yéen a ko teree neex, ni ko ndaw ñi di waxee léegi. Su ngeen bëggee nañu jàpp bis léegi ñu dajewaat, ñu defaat guerre bi, ñu seet ku man rek ñu xam ne kooku la sa maam manoon maamam. Ñu ne acca, ñoom ñëpp ñu dëppoo ci, kenn ku nekk dem jëli ngànnaayam. Bi ñu ko informé yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi mbir mi def ko tiis lool, mu daw ci saasi ca saasa Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam intervenir ne leen: yaa ma'sharal muslimin, yaa ma'sharal muslimina, abi da'wal jahiliya wa ana bayna adhurikum ba'da an akramakum allahu bil islami wa qata'a bihi ankum amra al jahiliya wa allafa baynakum fa tarji'una ila ma kuntum alayhi kufaara. Yéen jullit ñi, woowu leen naan leen yéen waa Aws wala Xasraj, mais dafa xam ne li leen boole moo gën a rëy Aws ak Xasraj, mooy yéen jullit ñi. Ndax ñi gëmut Yàlla ñoo nar a ñëw fàttali leen la doxoon ci seen diggante ba ngeen gëmagul Yàlla, ba ngeen delluwaat nekk ay yéefar gannaaw bu lislaam tàppee woon seeni xol. Yonent bi kàddoom laataa muy daanu, ci la kenn ku nekk sànni ngànnaay ba mu yoroon ci loxoom, ku ne jël moromam taf ko ci dënnam, xam ne mbokkam a ngi nii, mais seytaane moo ñëwoon nar a dugg ci seen diggante. Ci la sunu Borom wàccee laaya ne: yaa ayuha alladina amanu in tutiicu fariqan min alladina utul kitaaba yarudduukum bacda imaanikum kaafiriin. Yéen ñi gëm Yàlla, su ngeen toppee benn kuréel ci ñiñ jox téere bi, muy yahuudi, ñenn ci ñoom, bu ngeen leen toppee, danañ leen reculeloo, ngeen dellu ginnaaw, gannaaw bu ngeen doonee woon ay jullit, ngeen doon ay yéefar. Sunu Borom ne leen: naka ngeen di weddee Yàlla te ci seen biir yenentam nekk fi, mu wàccee ci seen biir ab téere bii di Alquran? Naka ngeen di weddee Yàlla? Wa man yactasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Képp ku mooy ci Yàlla, lii mu la digal nga nekk ci, tegu nga ci yoonu siratal mustaqim. Loolu moo raxas noonoo goog nga xam ne moo naroon a tàbbiwaat ci seen diggante. Gis nga mbokk yi, gis nga mbokk yi, lu mel noonu lu mat a jàngat la fii réew mi toll tey ci situation. Ka nekk Tiwaawan bëgg a jël Alaaji Malik ne moo tiim ñépp publiquement. Am na tagg gooy tagg sa sëriñ, na yem ca daayira ba, na yem ca gàmmu ga, na yem ca conférence ba, valable na fa. Mais valableul partout nga jël sa sëriñ teg ko ci kaw ñépp. Mooy sunu maam yi baax yi rek, terme sunu maam yi sax laay gën a jëfandikoo ko sunu sëriñ. Alaaji Malik la mu liggéeyal Yàlla, ku bokk ca moom doy na la pour yegg ca Yàlla. Maam Abdoulaye Niass la mu liggéeyal Yàlla, ku bokk ci moom doy na la pour yegg ca Yàlla. Sëriñ Touba noonu, Maam Bu Kunta noonu, Maam Limaamu noonu, sa Seex Alxaaji Omar noonu, Sëriñ Canaba noonu, Maam Mbàkke Tànjang ca Jurbel noonu, Maam Xaadima Jaxate Kala ca Makala noonu, ba mu jeex. Sénégal mag ñu baax ñi fi nekk, kenn ku nekk am na koo jàpp ci mag ñooñu mu doy la, nekk sa buntu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais mag ñooñu démb dañu ànd ànd bu rafet, jëflante jëflante bu rafet. Lan moo fi ñor bañ koy màcc tey? Ba tey ñu ñëw ba ci 2019, mu mel ne mag ñi ay xaj ak muus la ñu woon. Dem na ba teraanga, njekk, mbaax gi doxoon ci diggante mag ñooñu sax, léegi ku ko nettali mu nekk xay. Loolu pour lan? Attention, ñan ñoo nekk ci ginnaaw loolu moo mat a gëstu. Gis nga soow mi, soow mi bu ci loxo yi bariwul rek du dog. Yan loxo moo nar a dugg ci soow mi ba mu dog moo mat a gëstu. Mooy bu fekkee mag ñi dong la ak seeni njaboot ñanu yar, lu mënti am mën na yem ci wax waaye du yegg ci fitna. Waaye su amee ñeneen ñu ñëw ci ginnaaw te bu ñuy influencer, mën nañu influencer ku bokk ci biir njabootu mag ña. Attention, attention, xay yu mel nii wala coow yu mel nii mën na jur xay woo xam ne nii mën nañoo xam kañ lay tàkk, mais kañ lay fay kenn du ko xam. Jàmm ji nu am Sénégal, ngalawaay nañ ko conserver. Sunu mag ñi dañ leen di ñaanal, ndamoo leen, défendre leen, sagoo leen, waaye waruñ leen a jël jàppe leen ñu mel ni këru diine tey ay écurie la, mag ña fa nekkoon ñu jàppe leen ay mbër. Tëddeewul noonu. Wax naa ko léegi bi may jeexal émission bi, moom laay jeexalee. Ma ne bu fekkee ne dañoo nekk Sénégal, diine ji dañoo war a jàpp ne benn compétition la muy l'islam. Ñu toll ci coupe du monde, dem ba ci final ba. Gis nga finalu coupe du monde bu jotee, sa équipe Joueur bu dugal bal, sa mbégte la war a doon, waaye waroo jàppee noon bu joueur boobu noonu le mu nekk noon, ndax sa joueur bi ngay supporter ci biir équipe bi nga bëggoon mu dugal ko, mu dugal ko. Ndam lin bu amee, ndamal lislaam lay doon. Bit bi bu duggee, ku ko mën a dugal ci biir lislaam dañ ko war a béggee. Tey Masaalikul Jinaan bu nu amee lii tey ci Masaalikul Jinaan mu jaaree ci yoonu murit, kuy jullit da nga ko war a béggee. Ëllëg ba dana am lu tiijaan ba am, gannaaw ëllëg ba am lu murit ba am, gannaaw ëllëg ba am lu xaadir ba am, gannaaw ëllëg ba am lu ibaadu rahmaan ba am, ak keneen ak keneen. Bu dee mbaax dong ñu ñor, lislaam dong nu ñor, lu waay rafet la ci ñii ma tudd war nga koo béggee. Xam ne ndam li du dellu si fenn fudul Sénégal, ndam li du dellu si fenn fudul ci lislaam ji nga xam ne moom la ñu Yàlla boole. Nañu bañ a jël suñ mag yi di leen fénqale. Sëriñ Haadi dane woon mboolem waliyu yi naw naa leen ci Yàlla bu wér, gannaaw ba jaayante naa ak Cheikhu Tidiane. Jaayanteeg Cheikhu Tidiane mais du tekki nga nawa di benn waliyu. Sëriñ Haadi dane mboolem waliyu yi naw naa leen, mu ne bul tooñ waliyu, bu koy gaaral, bu koy doyadal, waayu Yàlla la léegi mu sànni law sànn. Soo bokkee ci tariqa Tidiane ba tax nga tooñ Sëriñ Touba, bu lay sànni sànn, Cheikh Ahmed Tidiane du ci man dara. Soo bokkee ci biir Tidiane gi nga ne kër Alaaji Malik nga bokk ba tax nga sànni loo warte sànni ci kàddu gu ñaaw ñaaw maam Abdoulaye Niass, bu la maam Abdoulaye Niass di la sànni, Cheikh Al Hadji Malick du ci man dara. Soo bokkee tamit kër maam Abdoulaye Niass ne moom laa àndal ba tax nga yëkkati kàddu gu ñaaw sànni ko Cheikh Al Hadji Malick, bu lay sànni sànn, maam Abdoulaye Niass du ci man dara ba mu jeex. Man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb la yonent bi wax, wala la sunu borom wax ci xadiisul qudsi, ne ko noonu sama waliyu du waliyu bi nga amanteel affaire, mais man Yàlla nga amanteel affaire. Man Yàlla déclaré naa ne danaa guerre ak yow, te su boobaa kenn mënu ci dara. Nañu wormaal nitu Yàlla yi, nañu wormaal nitu Yàlla yi. Kenn ku nekk fa nga bokk, bokk fa, rëyal ko, duufal ko, sagal leen. Waaye nag bu demee ba war ma des, jox ko ñëpp, xam ne Yàlla yaatu na yaatu gu toll ne xajul ci génn kër rek. Ku yaakaar ne Yàlla li muy joxe yépp mi ngi ko yemale ci génn kër, nax nga sa bopp. Yàlla sédd na kër Cheikh Al Hadj Malick ba ñu doyal, mu sédd kër Serigne Touba ba ñu doyal, mu sédd kër maam Abdoulaye Niass ba ñu doyal, mu sédd kër maam Bou Kounta ba ñu doyal, sédd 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 ñeneen kër ba ñu doyal, te Yàlla la mu yor dara wàññeekoo ci. Ba léegi ku volonté wu mu sédd la. Esprit boobu boo ko amee da ngay xam ne Yàlla kenn du ko tënk fenn. Ku ne la Yàlla mën a sédd lam lay sédd, te ba léegi day wéy di séddale, te day séddale ba àdduna bi tukki te du jeexal dara, ndax ganiyun anil alamin. Mbokk yi, lii lañ ne woon tey nañ ko indi ci aaxiru zaman ngir fàttali sunu bopp, ngir fàttali sunuy mbokk, ñu moytandiku rambaaj yi nga xam ne ku leen moytuwul ñu rambaaje diine ji, taal réew mi. Nañ leen moytu rambaaj, lu doy waar la. Te Yonent bi waxoon na ne laa yadxulul jannata nammaamun, ab rambaaj du dugg aljana. Te ku bëgg a jaxasee yenn yi mënoo tudd nu dul rambaaj. Ñu bàyyi ci xel, ñu bàyyi ci xel. Su ko defee ñi nekk ci réseaux sociaux yeeg toog sa ginnaaw WhatsApp ak nekk ci yeneen yenn yi jug nga jugali image, saaga kilifa, ŋàññi, xas, bind yooyu noonu, ku ma déggal ne man doo ca bokk mukk, te kenn du la influencé ba nga bokk ci. Wormaalal sa kilifa, jox ko cër, waaye tamit xamal ne jàmbur dafa am njaboot, te loo bañ ñu wax ko sa kilifa bul ko wax kilifa jàmbur. Di leen sant, di leen gërëm ci seetaan bi, ba beneen jataay ci axiru zaman insha allahu taala ak seen mbokk Makhtar Sarr. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Bari pexeek tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.